Liñ bëgg a waxtaane nag mooy kan mooy Sayid Khamenei mi nga xamee ne ni moom lañ rey démb ca Iran, moo jiite woon Iran. Waaw, Sayid Khamenei turam mi ngi tudd Sayid Huseyni Radawi al Khamenei. Bu ne Radawi parce que mi ngi bokk ci imam Reda, juróom-ñetteelu imaamu Sian, bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu nag waruñoo jaaxal ñun fii ci Sénégal. Masalan si Ahmad Tidiane Serif ci njabootu yonent bi la bokk, si Ahmad Bamba ci njabootu yonent bi la bokk. Kon bu ko keneen waxee ca Iran wala ca Irak, ñu war koo mën a nangu. Waaw, ndax dëkk ba mu juddoo sax, Mashhad, fa la juróom-ñetteelu imaamu Sian nekk. Juróom-ñetteelu imaamu Sian kooku baayam mi ngi tudd imam Moussa al Kazimi. Imam Moussa al Kazimi, imam Jaafar Sadiq moo ko jur. Imam Jaafar Sadiq, imam Muhammad Baqir moo ko jur. Imam Muhammad Baqir, imam Ali ibn al Husayn Zeyn al Abidina moo ko jur. Imam Zeyn al Abidina, imam Husayn moo ko jur. Imam Husaynu mooy doomu Fatimata Zahra ak Seydina Ali, te Fatimata Zahra mooy doomu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu jege la. Année bi mu juddoo 1939 la. Marié na, am na ñeenti doom, ñoom ñëpp dañuy kaalawu kaalawu gu ñuul, ndax ci njaboot googu lañ bokk. Jàng na alxuraan nag bi muy xale ca Mashhad. Mu jóge fa dem Xum ci daara ju mag ji foofu ca Iran, fekk fa ay sëriñ yu bari. Bokk na ci imam Khomeini mi nga xam ne mooy fondateur de la République islamique d'Iran. Mu jàng ci moom science su alxuraan yëpp, xam-xami alxuraan yëpp. Jàng fa aussi xam-xamu littérature arabe yeeg persan yeeg yooyu. Jàng ci moom politique, jàng fa philosophie ak li ñuy wax fii ci Sénégal tasawuf. Moom la ñuy wax irfan, ñoom irfan la ñuy wax, ak benn la mooy tasawuf, maanaam ay suufiyanke lañ. Taalif na ay téere yu bari nag, xam naa ci daanaka lu toll ci 20 téere. Taalif na ay téere ci wàllu fiqatim, ay fatawa def na ko ak ay explication yi mu def ci côté boobu. Tarjuma na sax téere boo xamee ne nii Hasanul Banna moo jiite, moo formé frères musulmans yi ca Égypte, mu traduire ko, jële ko ci arabe, yóbbu ko ci persan pour iraniens yi mën cee jariñu. Bokk na ci lim taalif tafsiru ayatil kursi yi ak suuratul mujaadala, qad samia allahu qawla allati tujaadiluka, ak téere bu ñuy wax hukumatul quran ak yeneeni téere. Bari na, nee naa leen mat na 20 téere. Turam nag feeñ na ci début de la révolution islamique bi en 1979 wala lu jiitu loolu tuuti. Bokkoon na ci ñi nga xamee ni ñoo formé conseil guide de la révolution, mook yeneen i sëriñ ak ay cadre, ku ñu wax Ayatullah Bahisi ak Ayatullah Mutahiri ak Cheikh Hashimi Rafsanjani ak Bahunar ak ñeneen bëri nañ. Ca jamono jooju ñu ngi leen tuddee les islamistes wala les étudiants religieux. Ca jamono jooju la turam feeñoon, mu bokk ci kilifa yi. Dem na Màkkatal Mukarrama di aj, dem na fa aj. Ñaareel baatim mooy ñetteelu président de la République islamique après bi Abul Hassan Bani Sadar dawee, mooy premier président, ak Ali Rajai deuxième président, moom dañ ko rey ci benn attentat. Xamee ni nekk troisième président de la République islamique ci jamono imam Khomeini, mu def deux mandats. Waaw, jamono jooju nag la Iran nekkoon ci ay tolof-tolof di xeex ak Iran. Xeex boobu diire na 8 ans. Donc ku xam administration la, ku xam gouvernement la. Xamee ni bi imam Khomeini faatoo ci la nekk guide de la révolution islamique en Iran. Fekk booba am na sax yeneen sëriñ yoo xam ne nii Nekkoon nañ, présenté woon nañ leen comme ku war a remplacer Khomeini, ku mel ne Ayatollah Kulbayakani ak Ayatollah Miskini. Waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo joxe ngànt. Kenn ki ne dama nekk mag, am naa 90 ans, mënumaa jiite. Kenn ki ne man itam dama wérul, mënumaa jiite. Xamee ni moo ci gënoon nekk xale, rejeté na proposition bi, bañ na, waaye sëriñ si na ko yaa fi sës, il faut que nga nekk nga jiite révolution bi. Fekk na sax imam Khomeini bi nga xam ne mooy fondateur de la République islamique, gis na ci moom ay qualité, ndax moo ko jàngal, mooy élève am la. Gis na ci moom ay qualité am yoo xamee ni daana wax naan moom mën naa nekk président, mën naa nekk kilifa njiitu Iran à l'avenir. Loolu wax jooju ñu ngi ko jëlee ci Ahmad Khomeini, doomu imam Khomeini, moo ko seede ci Khamenei. Iranien yi nag ñu ngi ko tuddee le martyr vivant, shahidul hayy. Lu ko waral mooy dafa échappé woon, dañ ko doon bëgg a rey ci benn jàkk Abu Zarr ci Tahran, ci Téhéran. Fekk mi ngi def benn xutba, am benn waay bu ñëw placé benn magnétophone, ñu yaakaar ne day enregistré xutba bi, ndekete bombe moo ci nekk. Mu commencé, affaire bi daal di explosé ci loxo yi, ba moo tax sax benn loxo bi dafa xaw a paralysé. Boo ko seetloo ci loxo càmmoñ bi ci lay bindee. Donc ci gàttal, kii mooy Sayid Khamenei mi nga xam ne moom lañ boom démb te israéliens yi def ko ak américains yi ca Iran, ci këram ci Iran. Waaw, gannaaw waxtaan bu gàtt boobu ñu def ci Sayid Khamenei, léegi Iran, comme ni ngeen ko xamee, réew la moo xamee ne nii am na civilisation bu yàgg, mat na 3000 ans. Waaw, su ko defee ay buur nag ñoo ko yàgg jiite. Nee nañ lu mat 2500 ans ay buur ñoo ko doon jiite. Ki ci mujj nag moom la ñu wax la famille Pahlavi. Shah mooy le roi ci langue persan. La famille Pahlavi ñoo ko mujj jiite, moom la ñuy wax Shah d'Iran. Léegi nag ba fa buur yooyu nekkee nag, américains yi ak anglais yi ak européens yi ak comme niñ yore àddina bi rek, ñoom ñoo occupé woon Iran, teg fa seeni base militaire, di gérer pétrole bi, di gérer gaz bi. Te ñëpp xam ne Iran réew mu riche la ci côté boobu, ndax bu dee ci gaz moom mooy deuxième produit mondial après nee nañ Russie. Bu dee ci pétrole moom mooy quatrième. Donc réew mu riche la, te am na yeneen i sources naturelles yoo xam ne nii boo ci dem rek daanaka bu nekkul première nekk deuxième wala troisième. Donc réew mu am importance la ci wàllu géographie, réew mu am importance la ci wàllu histoire, réew mu am importance la ci wàllu stratégie, réew mu am solo la, ndax fa la Madiq Hormuz nekk, moom la ñuy wax Hormuz d'Ormuz, fa la nekk. Nga xam ne 40% ci pétrole àddina bi wala marchandise àddina bi fa lay jaar. Su ko defee mu nekk réew mu yaatu aussi, population 80 millions ak lu topp. Waaw, am culture ci côté yëpp, les Persans avant l'islam et après l'islam. Waaw, après l'islam mën nañ cee wax Salmanul Farisi mi nga xamee ne nii moom la yonent bi waxoon ne Salmaanu minna ahlal bayti, ci benn xissa boo xamee ne nii ñu ngi koy jàng ci téere yëpp, ndax moo ñëwoon fekk yonent bi di xeex ak yéefar yi, mu joxe plan bi nga xamee ni moo tax jullit ñi gañe guerre boobu. Moom la ñuy wax plan de xandaq, maarakatu xandaq, guerru xandaq. Waaw, su ko defee looloo tamit jox leen ñu xam leen ci monde arabe ak monde islamique. Daanaka moo xam siya la, moo xam sunna, ñoom xam-xam dañ cee briller lool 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 lool. Waaw, ba téere ahlu sunna yi ñi ko taalif ñëpp ay iranien lañ. Ñoom Bukhari yi, ñoom Muslim, ñoom Tirmisi, ñoom Ibnu Maaja, ñoom ñëpp ay iranien lañ. Ci wàllu philosophie, ñoom Ibnu Sina, ñoom Farabi ak ñeneen, ñoom ñëpp ay iranien lañ. Ci wàllu science noonu, ci wàllu ilmu nujum, xam-xamu biddiw yi, noonu lañ ci biriyee. Ñoom daal amul benn ñu yeewu lañ daal ci àddina, ñu yeewu lañ ci jàng te mën a jàng. Loolu arab yi dañ koy témoin, man gis naa ay arab yu bari dañ koy seede. Su ko defee Iran bi révolution bi amee nag, nga xam ne sëriñ si léegi ñoo jël pouvoir bi, Imam Khomeini jiite ko. Lim njëkk a def mooy ne pétrole bi bu mu demati, gaz bi bu mu demati, peuple arme alalu Iran la. Xam ngeen révolution rek moom toujours noonu la, day bañ daan ne li mooy yoon. Occidentaux yi nag ñoom nanguwuñoo dégg loolu. Su ko defee ñu daal di organiser ay attentat ci biir Iran yu massif, rey fa ay sëriñ yu bari. Bokk na ci sëriñ yooyu ma leen doon limal, Ayatullah Mutahhiri, Ayatullah Bahisi, ñoom ñëpp dañ leen a rey, ak président Ali Rajai ak Bahonar, ñoom ñëpp dañ leen a rey ci attentat yooyu. Finalement étudiant université yu Téhéran découvrir ne kat ambassade bu Amérique mooy organiser attentat yi. Ñu daal di xëy xëy daal di téye ambassade bi. Téye nañ ko lu toll ci 444 jours, mu ànd ak ay négociations yoo xamee ne nii ñu ngi ko doon defee Algérie. Finalement sëriñ si conditions yi ñu tegoon mooy na alal bi nga xamee nii moom la famille roi bi sàcc yóbbu ko ci banque européen yi ak banque américain yi, nañ ko delloosi pour ñu mën a libérer seen nit ñi. Ba Amérique jot caa dugal lu bëree bëri. Ñoom avant loolu sax essayé nañoo dóor Iran ci ki ñu wax Jimmy Carter, mooy jamono jooju moom la jamonoonteel, essayé na dóor Iran mais il n'a pas réussi. Seen avion yi dafa tàkk. Ci jamono jooju sax Sénégal yaa ngi naan kurusu Imam Khomeini bi moo daaneel avion américain yi. Waaye booba Yàlla moo ci jàpp ci guerre boobu, jàppale Iran, ndax day soog a taxaw, amagul cislaay, amagul ngànnaay, dëgëragul. Waaw, te ci biir réew mi booba ñu bari d'accord guñu, ndax xamaguñu lan mooy lislaam, lan la sëriñ si bëgg, xamaguñ ko. Ñu ci bari amoon na ci ñu bari ñu xaw a contre, ndax yaakaar ne tubaab yi système de vie bii ñu indi Iran bii moo normal, ndax Iran ci réew yi gënoon a yàqu ci àddina bi ci la bokk. Téhéran rek nee nañ y avait 4076 boîtes de nuit, nga xam ne dorog bi yëpp fa la amoon, caga ji ak yàqute bi yëpp fa la amoon. Waaye Yàlla def ba xale yi comprendre discours sëriñ si, daal di tuub ànd ak sëriñ si, xeexle leen, jàppale leen, ba sëriñ si taxawal gouvernement islamique ci 1979. Boobu ba léegi nag Iran daanaka dalul, ndax Est ak Ouest ca jamono jooja dañoo daal di ngemb Saddam Hussein pour mu mener guerre contre Iran. Ñu wax arab yi ne leen jàppale leen Saddam Hussein, mooy seen mbokk arab, ndax ñii ay persan lañ, te ni ñu daaneele buur yi leen jiite woon, yéen itam bu ngeen moytuwul seen pouvoir yi, seen royaume yi dañ leen di daaneel. Su ko defee américains yi ak européens yi yor dossier diplomatique bi, di def sanction, di def ay embargo, di ko xeex ci wàllu diplomatie, di fournir Saddam Hussein ay ngànnaay, ay armes muy attaqué. Saddam Hussein yor dossier militaire bi, arab yi ñoom yor dossier pas-pas bi, di wax ne ñii kat duñu ay jullit, ñii kat dañoo yor beneen alxuraan, ñii gëmuñu Muhammad, Ali lañ gëm. Loolu moo waraloon ñëpp ragal Sian, jàpp ne lii mooy Sian. Waaw, Sian gëmul alxuraan, Sian gëmul Muhammad, Ali la gëm. Fekk loolu lépp wérul. Waaw, ñu ko vérifier ñëpp gëstu ko, dañoo mujj xam ne lii ay tuuma la rek. Ba alhamdulilah rabbil alamina, tuuma yooyu lu ci bëree bëree bëri teggeeku na. Boobu ba léegi nag Iran, comme li ma leen wax, dalul. Américains yi d'accorduñ ci ñoom, européens yi d'accorduñ ci ñoom, Ndax ñoom d'accorduñ ci beneen civilisation di taxaw di leen di buuxanteeg ñoom ci àddina bi. Ñu leen xeex ci côté bu nekk, ñu embargo leen. Donc mën nañoo wax ne 47 ans ngi nii ñu ngi ci suuf embargo. Waaw, waaye sëriñ si foofu dañoo gëm li ñuy wax nahda ilmiya, mooy jug góorgóorlu jàng sur tous les plans. Njàng moomu moo leen jox tey jii ñu dem ba mën a découvrir scientifiquement xam-xam yu bëree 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 bëri. Tey booleem xam-xam boo jël, moo xam médecine la, moo xam domaine boo jël rek, Iran bu nekkul premier nekk deuxième wala troisième. Waaw, ndax xam-xam sëriñ soosu dañoo jàng am xam-xam, contre ñu xam nañ ne alxuraan dafa bëri bagage. 6000 versets moo nekk ci alxuraan, 6036 versets. Nee nañ 500 yi rek mooy wax ci ibadaat, nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore, nan la ñuy joxe asaka, nan la ñuy demee Màkka. Li ci des lépp mi ngi wax ci domaine scientifique, domaine médecine, domaine histoire, domaine ci domaine yu bëree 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 bëri. Alxuraan dafa bëri bagage, waaye malheureusement jullit ñi ñoom daanaka yaakaar nañ ne alxuraan téere ñaan la, bu nit faatoo ñu ñaanal ko, wàcceel ko kaamil, daal di jëlaat kaamil bi daal di teg fële mu poussière, ba nit faatuwaat ñu fomp ko, jàngalaat ko kaamil. Waaye alxuraan téere la boo xamee ne nii mën na répondre tous les besoins de l'humanité. Waaw, ndax loolu firnde bi mooy ne tubaab yi ñoom dem nañ jël ci alxuraan liñ ci war a jël ci wàllu science. Ibaadaat yi lañ jëlul li jëm ci côté jaamu yàlla, ndax ñoom gëmuñ loolu. Waaye lépp lu jëm ci scientifique ñoom jël nañ ko, tubaab yi jël nañ ko di ko appliquer. La preuve, Galilée bi muy wax naan la terre tourne, xam-xam boobu mi ngi ko jëlee Bagdad, Irak. Ah, fa la dem dégg ulama wu science yi di ko wax. Te alxuraan da koy wax: wa taral jibala taxsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna allahi allazi atqana kulla shay'in innahu xabirun bima tafaaluun. Mu ñëw wax ko, ñu daal ne dañ koy rey, église bi ne da koy rey, ndax boobu ñoom xamuñu xam-xam boobu. Ba biñ koy rey mu naan pourquoi, pourtant la terre tourne. Tey àddina bi yëpp nangu nañ ne Galilée la mu doon wax dëgg la. Ak yeneen i borom xam-xam occidental yoo xamee ni dañoo tuub dugg ci l'islam, parce que xam nañ ne l'islam dafa complet. Lii daal ci gàttal xëy na mën naa leen ko wax ci Iran. Iran boobu ba léegi dalul. Ci gàttal ñu ngi leen embargo, ñu ngi avancé. Ñu président américain yi fi jaar yépp xeex nañ leen ci côté bu nekk, sottiwul. Ba Obama bi mu ñëwee ci pouvoir bi, mu gis ne xeex bi kon doxul, kon nañ leen woo ci ay négociation, ñu xool ñoom lan lañ yor ci ay armement, lan lañ yor ci domaine nucléaire. Waxtaan booba diire na 12 ans, moo indi accord 2015 yi. 2018 nag Trump ñëw ci pouvoir bi daal ne accord yi baaxul, dafay jox Iran faveur, daal di koy xotti, daal ne Amérique da ciy génn, bokkul. Européens yi ñaax nañ ko ci sax ne ko restel, mu lànk ne duñ ko accordé, daal di génn ci accord yi. Woowaat iranien ci ay négociations, iranien yi bañ, mu daanu. Biden ñëw ne day dellu ci accord ya, di wër-wërloo, delluwu ca. Trump dellusiwaat ci pouvoir bi, woowaat leen ci ay négociations, européens yi ñaax leen ci ñëw leen ci négociation yi. Seen monde islamique bi yëpp ñëpp di ci wax. Ci la Iran dellusiwaat ci tabalu négociation, mais mooy juin bi passé, ci biir négociation yi ci la leen Israël dóorewaat, négociation yi arrêté, ñu xeex gagné Israël ci guerre bi, guerre 12 jours. Ñu daal di arrêté négociation yi ba 9 mois après ñu woowaat leen ci négociation. Ci biir négociation yi Négociation yi waroon nañ ko reprendre suba ci lundi bi, mais bii yoon ca Vienne, ci Autriche, gis nga ko, Israël daal di ñëw attaqué waat ba rey sax Sayyid Khamenei mi nga xam ne ni mooy guide de la révolution, muy symbole ci Iran, muy ku ñu respecté, koo xam ne ni marjien diini la. Marjien diini dawuñ ko rey ca jamonoy buur yi sax, dawuñ ko rey, ndax mooy koo xam ne da ngaa maîtriser fiqh, maîtriser charia, maîtriser le Coran, mën a baaxee jullit ñi, di leen fatwaal ñuy jaamu seen Yàlla sans problème. Ñëpp ko respecté ci monde islamique bi, ndax ñu bari dañ koy taqlid, dañ koy topp ci wàllu jaamu Yàlla, dañ koy topp, ndax l'islam ci jaamu Yàlla dafa bëgg jullit bu nekk góorgóorlu. Siyaa yi dañ koy wax, jullit bu nekk na góorgóorlu xam kan mooy Yàlla, xam kan mooy yonent bi, waaw, xam lan mooy bis penc. Loolu boo ko defee rek jullit nga. Waaye nag ni ñuy jaamoo Yàlla, nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore, nan la ñuy aje Màkka, nan la ñuy joxe asaka, loolu c'est pas obligatoire jullit bi di ci di ko maîtriser. Il suffit rek mu daal di dem topp kilifa diine goo xam ne ni xam na domaine boobu, bu ne ko nii la, mu daal di koy def. Loolu moo indi ahlu sunna di topp Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ak Abu Hanifata. Siyaa yi ñoom itam di topp seeni kilifa diine, ñu leen di waxal nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore, nan la ñuy joxe asaka, nan la ñuy joxe, nan la ñuy aje Màkka, parce que loolu c'est pas forcé jullit bi maîtriser ko. Waaw, te Yàlla noonu la séddalee xam-xam yi. Ki soxla médecin dem ci médecin bi, ki soxla menuisier dem ci menuisier bi, ki soxla maçon dem ci maçon bi, ki ko xam, maanaam ki xamul na dem ci ki xam mu xamal ko. Noonu la Yàlla rëddee mbir mi. Moo tax ñu ne ixtilaaful ulamaay rahma, loolu lay firi. Waaw, lii daal ci gàttal mooy li ma leen mën a waxtaanal ci situation bi. Ba léegi nag maa ngi xaar seeni question, lu ma ci mën a tontu insha Allahu taala ma tontu ko.